Saytu lépp lu jëm ci wàllum nawetaan, dañu lëkkaloo ak Office national de formation professionnelle. Lëkkaloo boobu nag jóge ci xalaat boo xam ni bi Yàlla indee mbas mi, ñu xam ni ren jii nawetaan yi xëy na football bi dootuñu ko mën a organiser. Waa ODCAV ak waa ONFP xalaat ni football boobu nga xam ni du mun a am, nañu xool luñ ko remplacer. Comme nag ki nga xam ne mooy njiiti réew mi, gis-gisam moom mooy xëyu ndaw ñi, pour ñu régler ko, il faut que ñu jaarale ko ci formation professionnelle. Loolu moo indi ODCAV ak ONFP lëkkaloo pour def ay formation yoo xam ni liñ ci jublu mooy jox ndaw li ay compétences, maanaam xam-xam ak xarañte boo xam ni su fekkee dafa bëgg dugg ci entreprise yi liggéey, mu mën a dugg foofu liggéey. Bu fekkee dafa bëgg a am liggéey boppam itam, ONFP accompagner leen ba ñu am seen plan d'affaires. Plan d'affaires boobu ñu déposé ko ci kuréel yi nga xam ni président Macky Sall créé na leen, daf leen fi ñu war a financer ndaw ñi pour ñu mën a am xëy. Formation yi njëkk nag, ñu ngi former 160 personnes. Ñu leen di former ci wàllum électricité, ci wàllum bâtiment ak ci wàllum topographie. D'ailleurs, damay profiter ci sama teewaay fii Diourbel di lancer un appel waa Sénélec, ndax xam nañ ni ñoom dañuy liggéey lu bari ak ay sous-traitants. Sous-traitants yooyu ñuy liggéeyal nag, ñoom ñooy def lu ëpp ci seen ay liggéey. Noonu la ko waa Sonatel di defee, noonu la ko ñeneen di defee. Appel bi may lancer nag mooy ñu ngi former ay ndaw ñu bari ci wàllum électricité ak ci wàllum bâtiment. Ñu bëggoon nag ndaw ñooñu, bu ñu leen toppatoowee ba ñu am seenu entreprise bopp, ñu fexe ba liggéey yi nga xam ne dafay nekk biir Diourbel te waa Senelec di ko sous-traité, ñu fexe ba jiital ci ndaw ñooñu, ndax loolu moom mooy mën a indi suqale ci biir Diourbel. Loolu moom mooy mën a tax li nga xam ni ndaw ñi dañ ko bëgg ak xëy mi nga xam ni ñàkk na, ñu mën a am xëy mu doy ci biir Diourbel. Waa cadastre tam dinañu def lu mel noonu ba ñi nga xam ni ñu ngi nekk di jàng affaire topographie, ñu xool après nu ñu leen insérer, ndax gis-gisu ONFP mooy auto emploi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Te itam buñ ci basé woo tàggat ndaw ñi, xiir leen ci auto emploi, dina nekk loo xam ne lu am solo la, dina tax ba xëy bi itam gën a mën a bari. Am na itam leneen lu am solo loo xam ne wax naa ko sànq, mooy domaine agricole communautaire bu Kër Samba Kane. Dëgg la, liggéey la boo xam ni waa Prodac ñoom ñoo ko yore, ministère de la Jeunesse ñoom ñoo koy saytu. Waaye ci kaw lëkkaloo bi ñu lëkkaloo ONFP ak Prodac, tey jii ñu ngi waxtaan ak waa Prodac pour que ñi nga xam ni dañoo war a dem liggéeyi ci domaine agricole communautaire boobu, ñu fexe leen jëlee ci biir région de Diourbel. Nekkul ni dañoo bëgg a beddi kenn, waaye expérience bi nga xam ni waa Prodac am nañ ko moom mooy que ni bu fekkee ñi fa war a liggéeyee dañ leen a jëlee ci gox yu sori te nekkut foofu, xëy na liñ ci bëggoon duñ ko mën a am. Donc loolu lépp nekk na ay buntu yoo xam ni tey jii Office national de formation professionnelle ñu ngi siy liggéey. Ci fan yu néew dinañ fi ñëw def CDD pour lancer sunu programme bi ñu tuddee seen vacances agricoles, nga xam ni lépp lu jëm ci wàllum formation, ci wàllum mbay ak ci wàllum napp ak ci wàllum càmm, dañuy recruter ay jeunes itam former leen. Di wax rek pour jeexal ni ONFP, pour mu def liggéeyam, il faut que mu jege population yi. Loolu moo tax Diourbel am nañu benn antenne boo xam ni daanaka mën naa ne ibbi nañ ko. Xëy na liggéey bi nag li tax mu tàmbali bareetul, léegi ñu tàmbali, waaye yemuñu foofu. Li nga xam ni ONFP itam war na ko def Diourbel, xëy na ci weeru septembre bi dinañu def pose première pierre pour ñu mun a tabax li nga xam ni moom mooy office régional bu formation professionnelle bu Diourbel. Gis-gis bi ñu am mooy tabax boobu ñuy tabax, bu weesoo sunuy bureau yi nga xam ne fa la ñuy nekk, dafay amaale ay salle de formation. Bu ko defee, opérateur yi nga xam ni ñun ñoo leen di liggéeyloo pour ñu former nit ñi, ñu équiper salle yooyu ak équipement yi mucc ayib, ba nga xam ni formation yi ñu soxla dinañ ko mën a am ci anam bi nga xam ni moom moo gën a rafet. Formation bi ñuy def nii, étape bu njëkk bi mu ngi toll ci, maanaam ni ma ko waxee léegi, 160 personnes la ñuy former ci ñeenti formation yoo xam ni bokkuñu. Bu ñu ko xaymaa nag, mu ngi toll ci 35 million moom la ñu génneegum ci loo xam ne moo jëm ci formation yooyu. Comme ni ma ko waxee léegi, deuxième phase bi dinañu gën a jox cër Bambey ak Mbacké, parce que itam bu ñu waxee région Diourbel, du département de Diourbel rek. Jërëjëf.
Merci.